Mountakha Mbacké, ndax ñun duñu def lu dul moom ni mu ko bëggee. Bu ne woon bëgguma ngeen tabax fi benn salle de classe it, kenn du fi tabax benn salle de classe. Bu dee tabax leen salle de classe waaye lii laa ci bëgg, ñu doxalee ko noonu. Wax nañu 332 écoles wala salle de classe yoo xam ne ci budget war na mat lu jege 112 milliards. Nguuru Sénégal jël engagement ne dina ko financer ba mu mat sëkk, def ci lim ci war a def ba ñu fa war a jàngale jàngale ci, waaye ci lu dëppoo ak orientation yi nga xam ne kilifa réew, kilifa dëkk bi moom la joxe, te duñ ci yokk lu toll ni tarfat ayn, duñ ci wàññi lu toll ni tarfat ayn. Loolu mooy solos bés bi, te suñu digganteeg diine gi ak kilifa diine gi nii lañ ko bëgg a doxalee. Bi may ñëw dama woo démb président Bassirou Diomaye Faye ne ko ah man de ziar moomu yóbbu woon ak buñ ci jógee continuer ba Mbàkke Baari, waaye programme bi monsieur le ministre Guirassy dugal na ko ci, programme bi monsieur le ministre Cheikh Tidiane Dièye dugal na ko ci, bu ñu demee dinañ ko boole. Waaye li mu gën a rafetlu ci programme yi ma ko wax yépp, donte ndox mi am na solo lool lool lool, ma feddali fii li ma wax sànq fa la ñu nekkoon, engagement bi ñu jël ni ndox mi dinañ ko jëlee Lac de Guiers andi ko ba Touba incha allah, ci projection boo xam ne weesuwul 2028, bu soobee Yàlla dinañ ko def ba mu mat sëkk. Yàlla nañu fi Yàlla bàyyi ñépp seedeendoo ko. Waaye ndox mi ni muy am solo lépp lépp nag, bu ngeen seetee programme président Bassirou, li ñuy wax capital humain moo njëkke. Réew nit a koy defar, nit bu ñu formé jox ko ay jumtuwaay ba mu mun a jëriñ askanam. Moo tax mu ne ma ci la ngay def yépp foofu, lii nga ma tudd nii moo ma ci gën a neex, moo ma ci ëppal solo. Kon ñi ngi gërëm ñépp, di jéggalu ci guddal gi, di wax ni ñëw nañ fi ak mbégte gu amul fu mu yem.
Mu ne li nga xam ne mooy jàngukaay yi ci lii nga xam ne mooy dëkk bi di Touba. Mu ne dañoo bañ, dañoo bëgg dara rax fi njàngaleem sëriñ bi. Te loolu mu ne loolu warta jafe, ndax réew mi yaatu na, ñëpp a ngi jàng. Mu ne li wër Touba yaatu na, jàngukaay yi bari nañ. Kon nañ warmaal sëñ Touba, ñu warmaal sëñ Touba ci barab bii ba dees bi def lu mu bëggul. Loolu war nañu ñun ñëpp, rawatina ñi nga xam ne Yàlla moo def ci coobareem jiital leen ci jamono ji ci Sénégal.
Li nu bëgg ci li nu fi sëriñ bi bàyyi.
Mu ne loolu li ñu fi sëriñ bi bàyyil, ñu bëgg ko, di ko sàmm. Mu ne ñun yéen ñoo ko bokk, ndax lépp lu ci njariñ ñoo koy bokk, te njariñ li weesuwul ngërëmal Yàlla rek ak barkeb sëriñ borom bu mu mën a def ci jaam ñi, mën ko def ci barab yi. Kon Seydina Ousmane loolu rek la.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, maa ngi leen di nuyu di leen siyaare. Dama bëggoon a wax rek ci école yi nga xam ne dañ ko fee bëggoon a def te mujj mel ni dafa am gàllankoor. Man nag dama jàpp ne waruñu ko woon a gàllankoor daal, parce que loolu lu am solo la, parce que nit ñi ginnaaw mënoo leen a tey jàng, ñi ngi génn di jàngi Mbàkke, ñi ay Kéré Mbay, ñi ay Daaru Musi, ñi di jàng ci ay école privée, parce que dëkk am na ay école privée, am na yenn ay école publique. Léegi kon tere gi ban sens la am nga dul xam, ban sens la am nga dul xam? Te ñoom raison yi ñuy joxe pour wane ne dëkk bi warut am ay école publique, moom dama jàpp ne loolu du ay raison, parce que bu fekkee dañuy wax ne Sëñ Tuba bëggul woon njàngum tubaab, Sëñ Tuba ay jamono ubbi woon nañ ay franco murit. Kon Sëñ Tuba moom kenn mënta wax ne bëgg ko woon, ndax bëgg tubaab yi proposé mag ñi la ci diisool, mag ñi Gis ni loolu dara nekk ci, ñu accepté ko. Bu dee doomi Sëñ Tuubaa yi, dëgg la, ñoom bëgguñu woon tubaab. Man Sëñ Murtada mi ma ci xam, boo mosaan di wax ak moom sax, boo waxee baatu tubaab da lay jéppi. Baatu tubaab boo ko waxee lu mu tuuti naan la danga mënta wax wolof. Loolu lépp dëgg la. Waaye doomi Sëñ Tuubaa yi ay nit Yàlla lañ, ay boroom xam-xam lañ. Waaye buñ bañee dara, dañu war a xool loolu ndax lislaam bañ na ko wala déet. Bu ko lislaam bañee, kon bañ googu moom dañ koy bañ continuer. Waaye su fekkee liñ bañoon lislaam bañu ko, dañoo war a jàpp ne ay contexte rek moo tax wala ay sabab moo taxoon ñu bañ ko. Bu ko defee, bu demee ba contexte yooyu wala sabab yooyu dañ te ñu gis ni loo am njariñ la, dañ ko war a def. Parce que du bañuk araam daal, mais bañuk contexte la wala moo tax, waaye du bañuñu ko woon ngir bañuk araamal. Te Sëñ Murtada école am yi wax nañ ni li taxoon Senghor nangu ci woon a jàpp mooy daa bëggoon ñu dugal ci tubaab, sëñ bi bañ. Moo taxoon Senghor nangu ko ci woon a jàppale. Waaye pourtant même ba ci jamonoy sëñ bi, école dana jàng tubaab, dana am ay prof tubaab yoo xam ne daan na ñëw di joxe ay cours yi tubaab, te boobu sëñ baa ngi fi. Kon loolu jàpp naa ne gisuma daal lu war a tax ñuy bañ ay école ci dëkk bi. Surtout nag yow ginnaaw def nga programme boo xam ni dugal nga ci njàngum diine, dugal ci yarub sëñ bi ak siiraam, dugal ci lu la neex, boole ko njàngum àdduna mi, proposé ko état ba mu accepté ko, ba bëgg laa tabaxal ay école. Man loolu gisuma lu war a tax ñu koy bañ, gisuma lu war a tax ñu koy bañ. Parce que nit ñi mënoo leen a tey jàngi, boo leen jàngalut it moom keneen ñëw jàngal leen wala ñu génn dem jàngi, te ñi ngi génn dem di jàngi. Yow tubaab bi ngay bañ, nit ñi ñi ngi génn dem di leen fekk. Ay école privée ñi ngi ñëw di samp ci dëkk bi, di fayeeku nit ñi di leen jàngal. Te école privée yooyu bari na ci yoo xam ne sax seen diplôme école état reconnaître ko. Xam nga ñi nit ñi daj coono yu ne. Kon boo amee programme boo xam ne yow yaa ko defar, proposé ko état bañ nangu ko, bañ bëgg laa tabaxal ay école, man gisuma lu war a tax ñu koy bañ. Parce que xam nga ñu am titre foncier bi ñuy wax ni moom la ñuy bañ ñu defee école publique, am na ay école publique, waaye protéger suuf ci boppam amul njëriñ. Nit ñi lañu war a protéger, parce que suuf si boo ko protéger te protéger woon nit ñi, nit ñi dañuy génn dem ñu def ci ñoom yeneen jikko, ñu ñëw yàq suuf si. Te loolu ku ne gis na ko ci jamonoy élection yi, nit ñi niñ doon taale dëkk bi, wërmaalatuñ dara, nga xam diglootuñ xalifa bi, jumaa ji sax mënoon nañ koo taal. Loolu nag li ko waral mooy ay nit yuy jàngul yoo xam seen bopp yi dara nekku ci, wala ñoo xam ne seen defuñu leen ay nit dal, maanaam defuñu leen ay fii ne jàngkati tubaab yi nekk Dakar, nekk université, xalaatu ñooy ñëw di taal dëkk bi. Ña ca nekk ay murit xam sëñ bi, parce que ñoom danañ ko mën a gëstu, mais ku jàngul du mën a gëstu dara. Moom benn nga jàng arab mën a gëstu ci langue arabe, wala nga jàng tubaab rek mën a gëstu ci langue tubaab wala anglais. Kon nit ñi jàngal leen diine ba noppi jàngal leen àdduna, loolu dara nekku ci. Man gisuma lu war a tax ñu koy tere, parce que tere gi dafa amut sens. Ba fekkoon dañ ko tere totalement, nga xam ne duñ nangu école privée am fi, duñ nangu école publique am fi, ba noppi ñoom ñu teg seeni école, su boobaa tere gi dina am raison. Waaye école publique am na fi, école privée am na fi, nit ñi ñi ngi génn di jàngi tubaab. Léegi yow am nga sa programme boo xam ne def nga ci li nga bëgg nit ñi jàng ko ak ni nga bëggee ñu yaral leen ni ñoom ñu fekk si la bëgg la koo tabaxal nga man loolu wax dëgg Yàlla ban sens la am, xawma ko. Moo tax ñi yàq daal war nañu xoolaat, ndax ñi yàq lu bare bare bare, parce que Touba nii muy doxe nii bu ko continuer ni nga xam ne xale yi dañ leen di jàngal alxuraan, buñ jógee ci alxuraan ñu jàngal leen tuuti xam-xam, am na ci ñoo xam ne dinañ jàng tuuti xam-xam, seen xam-xam du bënn, mooy waral léeg-léeg bayiti sëñ bi ñu koy firee nu leen neex bay jàppe sëñ bi Yàlla. Ñenn ñi it seen xam-xam du am solo ba mooy tax ñu nekk ay dof yoo xam ne ku ne mën na leen a manipuler, mën nga leen a manipuler sax ñu taal jumaa ji.
Loolu lépp nag ñàkk jàng moo koy waral, te jàng moom yëpp baax. Maanaam bépp xam-xam boo am njëriñ rek des ko war a jàng, ak langue boo ko mën a jàngi baax na, parce que langue yëpp Yàlla ko bind. Donte nag ñoom li ñuy wax mooy Sëñ Tuubaa bëgg ko woon ak doomi Sëñ Tuubaa yi, waaye loolu man jàpp naa ne du raison, parce que ñoom xëy na contexte yi taxoon ñu koy bañ yooyu amatul. Sëñ Muntaxa nag moom wax dëgg Yàlla ku bëgg xam-xam la, koo xam ne ñëpp war nañ ko ñaanal mu yàgg fi ci liggéey bi mu fi def. Waaye xam nga kilifa yi moom ñoom ay benn nopp la ñuy doon, te dañuy am léeg-léeg ñi ñuy doyloo ñoo xam ne luñ bëggul rek mën nañ leen ca génne, wala lépp luñ taxawal te boolewuñ leen ca wala jiitewuñ ko rek dañ koy bëgg a yàq. Waaye wax dëgg Yàlla lii lu amaloon njëriñ yoon wi la ak Sénégal ci boppam. Te état bi def na ci ay sacrifice, parce que bi mu accepté valider programme boobu, am na sax ay tarixa yu génn di ko naqarlu, mu metti leen lool. Kon yëpp waroon nañ ko jël en compte ba sagal leen ci daal. Beneen bi it mooy kilifa bu xasee joxe kàddoom, képp ku bëgg ab sagam waroo fexe muy dellu ginnaaw ci ay kàddoom, ndax loolu day waral bu ëllëgee su waxante kilifa yi duñ jël en compte ay waxam, ndax dañuy jàpp ne minute bu ne mën nañ ko ca génn, te loolu baaxul ci kilifa. Moo tax ñi war sëriñ si wala ñi ñuy waxal daal war nañ leen dimbali bala ñoo jëlate ay décision ñu saytu ko bu baax. Te wax dëgg Yàlla décision bi moom bu baax la, moom jàpp naa ne kenn waru ci woon a génne sëñ bi. Lu am njëriñ la loo xam ne ginnaaw nit ñi dañuy dem ñu leen di jàngal loo xam bokkut ak seen diina, yow nga mën a am programme ba ñuy jànge boole ko ñu jàngal leen seen diina, jàngal leen sëñ bi, jàngal leen dëkk bi, jàngal leen li ñu war a xam lépp. Loolu kenn waru ko woon a bàyyi muy dem. Waaye xëy na mbir yi moom Yàlla moo koy dogale nu ko neex, waaye am na sabab yoo xam ne mooy war a tax moo koy waral, waaye Yàlla daal gis na lépp. Te lii maanaam lu mën a amal njëriñ yoon wi la, ndax xam nga dëkk bi nit ki bu juddoo alxuraan lañ koy jàngal, jàngal ko xam-xam. Ñenn ñi après dañuy génn dem bitim réew àggale seenum njàng. Buñ ñëwee ay concours la ñuy def ci état bi, état bi moo leen di jël dugal leen ci école yi état bi ñuy jàngale. Te ñenn ñi léeg-léeg ay dëkk yu sori lañ leen di yóbbu, ay Tamba, ay Kolda, ay dëkki àll yoo xam ne yu sori lay doon. École yi ba amoon nag di nga mën a récupérer sa doom yooyu yëpp, bu ko defee mën a jëriñoo seen xam-xam, seen xam-xam boobu jëriñ yoon wi, jëriñ dëkk bi, ñu jëriñit seen bopp. Moo tax lii waruñu ko woon a bàyyi muy jàll. Lu am solo la, lu am solo la. Te man wax dëgg Yàlla gisuma lu war a tax ñu koy tere, parce que njàngum tubaab lan lañ ciy tere? Parce que université bi ñu tabax fii Touba, ñi ko jiite ñëpp ay jàngkati tubaab lañ ñu jàpp, daanaka jàngkati tubaab yee ko jiite. Léegi nag loolu kon loo ci bañ? Man wax dëgg Yàlla gisuma sensu bañ gi daal. Te mbir it boo ko bañee da ngay teg dara, maanaam comme ñoom nanguwuñu école yi tubaab yi, nañ teg seeni école ñoom, fexe ba dëkk bi fi war a am école yëpp am ko. Comme temps yi ñi ngi tere xale bu amul 18 ans dawal saret, ni xale dafa war a jàngi, mais nañ fexe ba gox yi war a am école yëpp ñu def fa école boo xam ne xëy na ñoom dinañ am programme buñ jàngale nit ñi, ñu xam seen diina ba noppi xam àdduna. Waaye nit ñi moom buñ leen jàngalut daanaka ay dof la ñuy doon yoo xam lu ne mën nañ ko def. Te ku ne xam na ne xale yi nekk ci dëkk bi yaroo fi ñu ci bari xamuñu war mooy dëkk bi, warmaaluñ dëkk bi, warmaaluñ sëñ bi, lu leen neex mën nañ, maanaam ku ne mën na leen a manipuler. Xam yéefar sax mën naa nekk ca Europe manipuler leen, def loo leen lu leen neex, parce que xamuñu dara, seen bopp yi dara nekku ci. Moo tax ñàkk jàng baaxul. Jàng moom nu mu mën a mel, bu dee xam-xam bu am njëriñ rek nit ki war na koo mën a jàng, ak ci langue bu mu ko mën a jàngi baax na, parce que langue yëpp Yàllaa ko bind. Mu binde wolof la moom noonu la binde français. Te sëñ bi it jàpp naa ne li taxoon muy bañ tubaab, bañul woon langue, waaye seen jikko la bañoon.
Ndax sëñ Seex Coro mi nga xam ne moo nekkoon rek sëñ bi daa jàngoon tubaab, moo nekkoon, moo daan tarjamal sëñ bi. Te franco muridin gisoon nañ ko jamono sëñ bi amoon na. Kon jàpp ma ni loolu moom raison la bu war a tax ñuy bañ lii, surtout nag programme boo xam ne yow yoonu murid ñoo ko def, dugal ci programme njàngum lislaam ak mu sëñ bi ak siiraam ak léppam. Loolu wax dëgg Yàlla waruñu ko woon a bàyyi muy jàll. Lislaam nag moom yàgg naa bari ay yàqkat yu nekk ci biir. Jamono yonant bi naafeq yi nekkoon ci biir ak gis nga jamono saxaaba yi daan jaxase jullit ñi ba jur fitna yi amoon, yooyu yëpp ay jullit yu nekkoon ci biir la. Loolu it moo continuer rek, ñoo xam dañu nekk ci biir di yàq rek, waaye Yàlla gis na leen te xam na leen tamit. Waaye yal na Yàlla dimbali lislaam rek. Waaye mbir yi daal li muy doxee moom metti na lool, waaye xëy na noonu la ko Yàlla dogale.